Je suis fier d'être sénégalais. Yéenay gor, yéenay jàmbaar, yéen a neex a àndal. Man su ma nekkutoon sénégalais, lan lay doon? En espace d'une semaine, 6 heures et 46 minutes, nguuru Sénégal sàkk woon ci sénégalais yi daal di leble wala ñu lebal ko 150 milliards. Sénégalais teg ci table bi 405 milliards. Quelle détermination! Waaye wolof ne jub lu ko waay jëndee jar na ko, mooy garantie bi wér. Ousmane Sonko ñu ko nàmpatal, nekk na ci barab ba 15 at impôt domaine musul jël dërëmu sénégalais yi. Moo tax sénégalais bu mu laaj koppar di ko génn jox. Ma ne gaaw leen ñu fay bor bi, barke Rasulullah, gaaw leen ñu fay bor bi. Sénégalais bu ne bu génnee 3000 francs wala 4000 francs, ñu fay bor bi. On est plus de 18 millions de sénégalais. Kenn duñu fontu. FMI yaa yor sa koppar, jëlal nga seet neneen noo ko def, ñun soxlawuñ ko. Sénégalais yi mën nañoo financer seen investissement. Lii mooy jub, lii mooy jubal, lii mooy jubbanti.
Mon frère, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax. Wax nga dëgg, 150 milliards la état bu Sénégal soxla woon, 150 milliards la état bu Sénégal soxla woon pour emprunt obligataire bi lancé ko. Mais finalement li ñu ëpp romb nañ 150 milliards. Instant yi ñu ngi ci 405 milliards la état bu Sénégal am. Te li ci gën a neex mooy, c'est-à-dire app bi ñu ko jotoon sax, maanaam xaalis bi dañ ko tàllaloon ba boori le 18 yooyu la affaire bi waroon a jeex, maanaam collecte bi. Mais daf anticiper, deful sax 2 semaines mu mat. Loolu moo ci miracle, deful sax 2 semaines mu mat. Moo la ni sénégalais dañu yàkkamti jël seen xaalis def ko ci programme bi, parce que sénégalais jël seen xaalis jox ko nguuru Ousmane Sonko gii moo leen gënal jox ko ay banque. Gars yi seen prêt, seen xaalis dañ seen banque yi, seen kër yi. Sénégalais Ousmane Sonko ak Diomaye lañ gën a wóolu ko jox ko banque yi, parce que xam nañ ni ñii duñ lekk seen xaalis, xam nañ ñi boo leen lebee lebalee dinañ ci liggéey réew mi ba pare delloo la sa xaalis. Loolu mooy li dëgg, loolu mooy li am. Man xam ngeen yéen ñii di wax di ma seetaan, wóoluwu leen jox jël seen xaalis di ko jox gouvernement Macky Sall, wóoluwu leen ko, ñemewu leen ko. Mais loolu moo tax bi gars yi wootee, état bu Sénégal wootee dafa sox lii, c'est une première. Dañ ko essayer rek la, essayer la. Ñu jël seen xaalis laajte pour que ñu 150 milliards, ñu am 405 milliards. Ça, imaginez, 450 milliards la état bu Sénégal soxla woon, 405 milliards lañ mujj am à l'espace de même pas 2 semaines. Te pourtant sénégalais yu bëri ñu ngi bëggoon dugal seen xaalis, mais xamuñu naka la, parce que communiqué wuñ ci sax communiqué bu tax ñuy wax. Te pourtant ñu bëri may woo bëgg a dugal seen xaalis. C'est-à-dire lii bu ñu ko yokkaatoon romb fii, sénégalais yi mën nañ financer projet bi. Lii ñu soxla nii mën nañ ko financer. Loolu mooy dëgg, loolu mooy li am. Ku am soxla 105 am 405 et sénégalais yi loolu la ñu yëkk. Lii nañ ko gën a tàllal, nañ jël yenn projet yi doxalee sénégalais de la diaspora, ñu organiser ko, gars yi dugal seen xaalis. Nañ ci communiquer, affaire yi gën a yaatu. Ñu bëri ngi bëgg a dugal seen xaalis, xamuñu, maanaam dañu xamul. Ba démb, ba démb man am na ñu ma woo pour dugal seen xaalis, ñoo xam te ñii Espagne lañ nekk ak feneen ak feneen. Ma yónnee, dama doon yónnee lien bi, dama dem ba sonn. Ñi ëpp dugaluñ seen xaalis, maanaam ñi ëpp ci sénégalais yi jotuñu dugal seen xaalis. Et c'est une première. Donc ñi nga doon xaar ñaata ci banques yi, ñi nga doon xaar ñaata ci FMI ak yu demee noonu, léegi am nañ 405 milliards te demaguñu fenn, te sénégalais ñoo génnee joxe ko.
Ñi doon xas Ousmane Sonko laay laajte tey, ñi doon wax ne Ousmane Sonko dafa bëri wax, xoolal mu ngi nii, wax na ba dugal réew mi, wax na ba investisseurs yëpp daw nañ, kenn bëggul dugal dërëmam biir Sénégal. Tey moom gàcce international ngeen am. Invictus bi nga xam ne moom la ñu dénkoon wàllum collecte xaalisu emprunt obligataire bi état du Sénégal defoon, di woo ay doomu réewam, ay sénégalais, ne leen def leen geste patriotique, ñun 150 milliards la ñu soxla, dañ ko soxla. Yéen doomu réew mi, yéen la ñuy woo pour que ngeen ñëw ngeen dugal seen xaalis, dina am intérêt. Mot na, ma ne mot na, mot na. Dégg ngeen, romb nañ ko, ñu ngi ci 405 milliards. Ñoom dañoo mujjee sax par anticipation arrêté collecte bi ba def communiqué. Communiqué baa ngi nii, ñoom ñoo ko wax, nee nañu xaalis ba mot na. Voilà, kii mooy Ousmane Sonko. Moom na laaj rek président Diomaye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak seen gouvernement yëpp. Yéen, il suffit de demander, demander leen rek ñu jox leen. Tollantiwaat leen ko chaque 3 mois, def leen ko, dinañ leen jox incha allah.
Ma ne ko dig dig nag, président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ay jàmbaar lañu, billaahi ay jàmbaar lañu. Sàllaaw day mbin mi dëpp ci suba maa ngi koy gis, xaw ma lu muy firi. Ma ne ko sama téléphone yaayu Fatima, mu ni ma yee Bamba. Ma ne ko mbin mi may gis muy circuler ci réseaux sociaux yi moom lan la? Mu ni ma Bamba, xanaa yëgoo ko? Ma ne ko wallaay yëguma ko.
Ci gàttal la ma wax, ci gàttal. Ma ne ko waa man yow rek laay déglu. Mu ne ma ñoom investisseurs yee yaay dañoo daw. Ma ne ko kon de jàmm ñu ñaruñoo dal. Mu ne ma jàmm dañu nañu dal, ndax bi ñu dawee ay FMI ak ñu demee noonu, Seydina Ousmane ak Diomaye Faye dañoo laaj 150 milliards sénégalais yi. Ma ne ko woo, loolu duñ, loolu moom duñ ko am. Mu ne ma ba ma xam nga ñaata la ñu sénégalais yi jox? Ma ne ko yaay Fatima, yow rek laay déglu. Mu ne ma 405 milliards. Ma ne ak a neexoon ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak ñun combat bi, jàmbaar yii, ma wan leen woo téléphone ba ñu wuyu ma, ma wax leen bànneex bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund, te lépp bu amee tey ñoom jàmbaar yii la. Kon buñ mës a fàtte jàmbaar yi, buñ leen mës a fàtte ci ñaan, buñ leen mës a fàtte ci dara. Fépp Sénégal ak bépp ndam bu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye am, jàmbaar yi ñoo tax. Kon jërëjëf sunu jàmbaar yi. Kon sama gaay, bu leen ko yëgal woon, yëgal naa leen ko.